C'est une question.
D'accord, merci beaucoup Modou Coumba ça. Gis nañ Modou Coumba li mu wax, dem na ba ñuy wax ngeen wax joxal da ngay ay kàddu sax ci recel document yooyu noonu, mais la déclaration de Clédor Sène, donte yow gis naa la fa, yaa ngi foon, naka ngay jàngatee?
Non, baal ma taxaw ci moom ba pare, parce que dafa waxaat lu mu xamul encore une fois.
Allez-y.
Divulgation des fausses informations lañ ko mën a toppee bu fekkee yim génne du dëkk. Parce que problème mooy li président Diomaye wax journaliste yi rek, kenn mënuma chantage, soit nga wax ko lu dul dëgg, diffamation nekk ci wala nangam ak nangam, nga am lante ak yoon. Wala nga wax loo xam ne muy dëgg, nga jàpp nag ma yàqal te bu waa dag maa defaral. Moom dafa fàtte ne jóge nañ ci état bële tappalekat, dugg ci état bu sérieux, état boo xam ne mi ngi waaj a taxaw pour protéger les lanceurs d'alerte. Xam nañu lan mooy njëriñu lanceur d'alerte. Man pour man ak ni mu branché ci côté musique ak yooyu yëpp, ma koy kii, même bu dee ànduñu fiñ kii, man ndekete man ki may ndekete ki ma yaakaaroon ne xaw na kii quoi, des na. Man pour man àdduna bi boo fi nekkee xam war a mën a xaw li xew États-Unis wala yenn dëkk yi nga xam ne ñoo gën a jëm kanam, foofu dañuy protéger des lanceurs d'alerte ba ñun ñu nar koo indi ci biir li nga xam ne moo mën a nekk. Beneen bi mooy li ma ko wax sax, nu mu tuddati di recel des documents, recel des documents.
Mu ne Yeneen dëkk yi dañuy protéger les lanceurs d'alerte. Moom son pays, son pays, dans les assises, on n'a pas vu de la protection de la femme.
Recel recel des
Les autres pays font la protection de la femme.
voilà. D'accord.
May ko mu eggale.
Voilà, recel des documents administratifs sax pour mu mën a am dafay fekk ñu estampillé ko secret d'état, secret d'état. Comme rapport de présentation bi nga xam ne moom moo amoon ci Petrotim, Macky Sall toog ma avril, mai, juin, juillet la ci 19e jour mu signé ko. Ñu taxaw di ko ŋàññi tey nii ñu ko doon ŋàññee. Man Clédor ak boobu laa gën a doon cuuj daanaka xale bu tuuti, nii ñu koy ŋàññee, ministre de l'intérieur taxaw ci live bi. Bon, Aly Ngouille Ndiaye, non astaf waaw, mas na nekk ministre de l'intérieur, ministre de l'énergie woon Aly Ngouille Ndiaye, taxaw di weddi ne amul, ñu génneel ko rapport bi. Ay fan lañ ci teg, estampillé ko secret d'état. Rapport boobu ba léegi ku ko génne dañ lay toppee li ñuy wax recel des documents administratifs. Moo tax ñun ñu nekkoon ci live bi. Mennam Baba Aïdara ba nëga ni moo sañ a wax ne am na ko. Te boo ma yeewoon ci nelaw ma tegalale ci rapport bi. Bon, li nga xam ne moom la Clédor wax, li nga ciy njëkk a séentu muy ci problème mu Sénélec. Ñun ndeke li Macky Sall daan wax naan ma ngay amal xewamaay ca tool yi mbëj ga, maanaam def ay inauguration ci centrale champ de solaire yi ak yooyu yëpp, ay boqal ak fu nekk, ñu yaakaar ne ñun ñoo rey gaynde gi, ndeke ñun moomuñu ko. Maanaam dañoo occupé suñu ay tool ba pare, ay tool yàq tool yi fi ñu war a mën a bayee, teg fa solaire ba pare. Te loolu xanaa boo demee ba koy def sax man koo mbaar. Xam nga panneau solaire rek mu jàkkaarloog kii bi, suuf soos nga ko teg rek dèjà ñu ngi koy perte ay hectares la. Mënoon nga teg mbaar mu mat 3 mètres nga bay ci suuf. Mais Macky Sall ko mu amut xel, loolu du ko def. Mais beneen affaire mooy moomuñ ko. Li gën a doy waar, xam nga Macky Sall fan la fekk baril pétrole? Matoon na 160 dollars presque, bu ko ëpput. Macky Sall toog na fi baril bi jógee Baril pétrole laa wax.
Ban genre pétrole la woon? Ban marque pétrole?
Waaye may ma nga naan ban marque bi, da ngay jël standard. Su ma la doon wax or, bul fa lijjanti 21 ak 18 wala nanga, xool bi nekk ci diggante bi. Parce que sax boo koy génnee duñu la wax génneel Caroline wala nangam, xoolal bi nekk ci diggante bi. On avance, yi ngay teg ni mënoo ci génn parce que maa la ko gën a xam.
Ah bon?
Ah bien sûr.
Connais mieux que moi le pétrole.
Maa la ko wax li nga fi wax léegi. Boo xamoon dara di nga ko wax. May ma tuuti, bàyyi ma bu ma tardel.
Ok, pardon.
Soo xamoon li ngay wax, soo xamoon li ngay wax doo fi ñëw.
Et vous êtes là à la télé, vous connaissez mieux que moi le pétrole, vous êtes là.
Amul benn amul benn Amul benn problème.
Et vous êtes là.
Amul benn problème, ay ca nañ ci dem.
Non, dama ne da nga vous êtes là et que vous connaissez mieux que moi le pétrole.
Ma ne, sëñ bi.
Vous devez être dans la société de travail là-bas.
Non, déedéet, boobu dama ne man li ma ciy wax ci fii laax ci plateau bi maa la ko gën a xam.
Ah bon?
Ma ne jàng ba yeyi këyit taxaw fii te amul déedéet, bu ma
Léegi parle-moi.
May ko May ko
génne fi ma nekk. Temps de parole nga introsé ma, nga interpellé ma ci yeneen.
C'est comme ça que tu me
Non, may ma tuuti.
D'accord, may ko
La balle.
May ma tuuti, man ma yàgg fi nga bëgg ma taxaw ma génn, du ma fa génn parce que baaxul ci yow. Xam nga ci foofu suñ barilu pétrole ñëw na ba ci sous Macky Sall ay 2014 côté yooyu mu wàcc ba ay 29 28 dollars. Macky Sall wàññiwut daanaka dara. Maanaam Macky Sall ci li mu wàññi ay 60 francs la wàññi. Maanaam nga mënoon ci xamee ne Macky Sall mënoon na su wàdd litre essence doon jar 850, Macky Sall jaayee ko 350.
Léegi yow sa gouvernement Lu ci wàññi?
Te du may ma tuuti. Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Yow mënoo wàññi sa ceeb bu baax.
May ma tuuti, dinaa ci ñëw sëñ bi, bu ma waxagul sa gouvernement.
Déedéet, mënoo wàññi ceeb bi bu baax, yow ngay wax waxu pétrole.
Macky Sall moo la tane.
Est-ce que doo ma may?
Moi, je suis pas de Macky, mais Macky moo la tane.
Est-ce Que doo ma may yow kii?
Yow miy défendre tey jii, yow miy défendre tey jii les barils de pétrole.
Nu mu tuddati? Abdou Khadre, mais wax ko man ma Ma wax quoi.
Ah non, léegi moom mooy arrière, mooy delloo avance. Ah non.
Waaw, non, damaa delloo, yow yaa jekku, yaa jekku, dinaa ñëwaat. Voilà, léegi ci foofu su Macky Sall mënoon na jaayee litre essence 350 te du tee li ci état du Sénégal doon am. Presque daanaka lu jege 70 %, dañ doon wax 65 %, mais ëpp na ko. Presque mën na 70 % ci li nga xam ne moom la état di am ci njafaan gi, maanaam carburant ci boppam, li ñuy lépp taxe la. Foofu Macky Sall wàññiwut, mais Macky Sall wàññi tuuti avant muy dem mu yokkaat, te yokku pétrole, carburant masuto mat 100 francs su Macky Sall la ko mas a mate. Dañ daan yokk ay 3 dërëm ak bu baree ba bari 5 dërëm wala nangam ak Macky Sall moo jékki-jékki yokkaat ko ci kaw. Mais buñ ñëwee wax la ne Senelec, xam nga moom lan lay produire ci li nga xam ne tey lan la moom, maanaam Senelec lan la moom muy togg courant, Senelec moom ko ci kii mooy boo ko doon calculer tey mi ngi ci 26 %, 74 % yëpp daf koy jëndee ci ay pot sib ak yooyu yoo xam ne luñ koy jaayee kilowatt heure bi. Am na ci koo xam ne benn bateau turki boo xam ne 180 la koy franc la koy jaayee le kilowatt, maanaam pour état du Sénégal subventionné ko, jaay ñu ko 150 francs, te am na ci yoo xam ne ñu ngi koy jaayee 25, maanaam tey bu dee tey ci côté barrage de Manantali ak yu demee noonu, nga xam ne loolu su Wàdd la. Bi ci gën a seer, nga xam ne bi ci gën a seer mooy nekk peut-être que ay 60, 70 francs ak yu demee noonu, mais su Macky Sall liñ fi gis mooy.
Mais le sujet du débat.
Su Macky Sall.
Ce n'est pas encore.
Non, kaawu Clédor Sène ci lañ ñëw, nga wax li ngay wax. Non, may ma.
Il parle de Clédor Sène.
Sëñ bi, Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, bul yàq waxtaan wi.
Clédor Sène dans ce sujet.
Waa, mais yaa ci wax léegi, wax nga ci li nga wax ba géex. Non, may man ma wax wala waxal, jëlal.
Non, c'est pas ça, c'est pas parce que le temps qu'il prend à nous expliquer, le train a passé par.
Fii du kër dof yi. Xoolal, dimbale may ñu waay. Non, si, parce que diggante ay toobeen la nekk.
A mis le charbon.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi,
Il devait pas mettre dans Non, il faut aller au sujet de l'actualité.
Fii du kër dof yi. Fii du kër dof yi, kër góor ñi la. Fii boo fi nekkee da ngay nekk nit. Da nga ma bàyyi ma wax de. May ma tuuti.
Wax parce que li ngay wax amul njëriñ.
Ma ne yow la amalu njëriñ.
May ko mu eggale.
Xam nga, maanaam tey ñu am ay sociétés yoo xam ne da ngay gis ne dañuy Senelec day dem di am ak moom contrat, di ko jël ci ñoom. Macky Sall inauguré fi, ñun ñëpp dañoo yaakaaroon ne solaire yi fi nekk yëpp, yi Macky Sall inauguré yëpp fii ci Sénégal, dañoo jàppoon ne Sénégal ko moom. Sénégal amu ci toq, maanaam occupé nañ suñu ay terre, ñoom ñuy jël dem di jaay ay producteurs indépendants, ñooy jaay Senelec lu toll ci 74% ci li kii di nekk. Mu amaat ñeneen ñoo xam ne tey muy ñetti nit, muy Samuel Sarr, Arona Dia ak Khadim Ba. Am na keneen ndéem si yàlla si koo xam ne faatu na bu yàggut, mais kon naa ko ci génne. Ci la bokkoon. Ñoom ñu dem ba ci loo xam ne ci Senelec war ñu defaral ñoom ne benn usine boo xam ne 230 milliards moo ciy dem. Senelec ñun amuñ xaalis bu ñu defaree loolu ñun waa Sénégal. Xanaa boo laajoon Sénégal yi BRT bi 450 milliards yi ñu ci def. Mais defal ñu ko yow ci Senelec, courant bi dootul nekk luxe, moo gën ci ñun. Loolu la ñu nekk di def te fañ ko tey nga xam ne foofu te buñ demoon comme Mboro def ko fa. Problème mu transport tax ñu ñëw def ko fii ci suuf soo xam ne daanaka lenn li suñu suuf la, leneen li beneen nit ko moom. Tappale yooyu nga xam ne moom la Macky Sall yoroon, am benn cartelam ci palais bi di ko dem di teg. Ñooñu nag dañu gis ne dafa am benn naar boo xam ne ni dafa nekkoon ci seen biir. Muy turki boobu. Dañu ko gis mu dem Ousmane Sonko recevoir ko par biais de Atepa. Lu mel noonu nag la ñuy reeteet, moom la ñuy fàttali pour gouvernement bi xam ko. Loolu la ci Clédor Sène jublu. Parce que Samuel Sarr ba ko Clédor di dem di taxaw di ko wili pande su Wade 2009. Yaa un journal boo xam ne ab kii ko moomoon, Madiambal Diagne, Weekend Magazine. Génne na ko 2009. Am ci yeneen ak yeneen yu ñu koy tudd. Suñ benn bâton ñëw na fii ñu saboté ko su Wade. Mu doon waral xuy kamaj xuy kamaj. Boobu moo nekkoon te délestage, ci la ñuy doog a jël affaire bi doo koo teg ci loxo Karim Wade. Kon su ñëwee taxaw li ñuy wax alerte la. Président Diomaye dafay wax pour lanceur d'alerte am fi.
Ce n'est pas de l'alerte ça.
Clédor Sène nekk lanceur d'alerte. Li muy def tey dafay alerter.
Parce que autorités yu ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk di yees gën a xippi seen bët. D'autant plus que askan wi jot ci. Te askan woowu ñi ëpp ci ñoom ñoo leen àndaloon. Loolu moo tax ñuy alerter, parce que suñu waxee bañ dégguñu, dinañ ko bàyyi xel. Loolu bépp citoyen bu baax laa wax de, xaw ma ko bon. Da nga ko war a rafetlu.
D'accord, allez-y, Modou Coumba.
Ouais.
Nga ni du alerte.
Ce n'est pas une alerte.
Lan la kon?
Gis nga, dañuy jaawale alerte